De l'histoire, xam nañ tey mission bi leen di xaar et que dinañu am ndam. Lépp ci psychologie bi rek. Pour man, nañu wàññi tam pression, parce que pour man rata yi bëri bokk na ci pression bi quoi. Gars yi dañoo yenu loolu jumaa ji, li ñu yenoo jumaa ji dafa diis seen kaw. Foog ñu teg ko ñu wa kii quoi, ñu yenneeku affaire bi, pression bi quoi. Benn après li ci des, xëy na Yàlla baax na, voilà.
Yàlla baax na. Ñu ngi ñaanal kon sunu gaynde yi ñu am ndam ci kanamu Soudan naka tey ji. Waaye Sénégal Soudan comme moom moo nar ubbi ñaareelu phase tour bu CAN bi ginnaaw phase de groupe yi. Ci ñaareelu match huitième de finale tey, Mali moom mooy dajeek Tunisie. Li ci des suba lay doon. Maroc, réew mi nga xam ne mooy organiser CAN bi, dina taxaw ci kanamu Tanzanie. Afrique du Sud war a jongante ak waa Cameroun. Li des ci xibaar yi jëm ci mbir mi nga xam ne lu yéeme la bu ñu sukkandikoo ci ministère de l'Enseignement supérieur, ndax ne dafa am listu 50 jàngalekat, enseignant chercheur ak juróom-ñeent yoo xam ne dañ leen a recruter ca Guinée. Tey jàngalekat yooyu yëpp ñu ngi ci ay université publique fii ci biir réew mi. Loolee nag neexul ministère de l'Enseignement supérieur mi nga xam ne nee na recrutement bi dafay indiwaat ay jafe-jafe ci nu ñuy doxalee ci wàllu yoon ci biir université yi. Professeur Daouda Ngom nag sàkku ci recteurs yi ñu defal ko situation bi, wax ko dëgg-dëgg lan moo xew ak ñoom recteurs yi yan pexe la ñu jël ngir mën a saafara mbir mi nga xam ne ministre bi jàpp na ne lu doy waar la. Leeralu Alassane Balde.
Ndaxam université yu Sénégal dañoo tàbbi ci beneen guuta, noppeeguñu ci régler jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ nemmeekoon jamono ji jëm ci coowal étudiants yi. Mu mel ni am na beneen problème bu daal di tàbbi ci suñu université, mu di ay kàngam yoo xamante ne dañoo tàmbale bàbbeeku ci suñu université wuteel yeneen dëkk. Suñ sukkandikoo ci jëwriñ bi nga xam moom lañ dénk wàllu njàng mu kawe mi, xam le ne lu toll ci 59 ci ay universitaire nag jot nañu contractualiser ak réew Guinée. Situation bu ni mel nag doon lu ëlëb xel yi ba jural jàqare, gannaaw bi nga xamee ni sax ñoom ñooñee di jàngale kot yooyee daanaka doyuñu ci mim réew. Professeur Daouda Ngom daal di sàkku ci recteur yi nag ñu daal koy xaymal kenn ku nekk la am sa université. Jamono daanaka université yëpp la daal di concerné, rawatina université Assane Seck bu Ziguinchor ak it université Gaston Berger bu Saint-Louis.
Mbir mu xaw a doy waar bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'Enseignement supérieur Thierno Diop, mais lii du guléet mu am. Est-ce que sax yoon tere na ko?
Waaw, xam nga nu mu tuddati, coow la boo xam ne moom, xam nga Sénégal moom dafa bëri ay incongruité depuis quelque temps quoi. Damay faral di wax naan régime guléet la ñu nekk quoi. Waaw, régime guléet, ay déclaration yoo xam ne mosoo ko gis, ay faits yoo xam ne mosoo ko gis. Donc de plus en plus rien ne nous surprend, mais je crois que peut-être des actions correctives vont être apportées. Voilà, c'est Pierre Simon Faye, voilà.
D'accord, jërëjëf. Ci geneen fànn nag, ñii ay liggéeykat la ñu bootu ci administration bi, ànd ak waa Fédération des syndicats de la santé. Nee nañu dañuy dox doxu ñaxtu 20 fan ci weeru janvier wi ñu toll. Prévoir nañu tamit dem ci biir diwaan yi ngir mobiliser seeni ay ñoñ yoo xam ne ay liggéeykat lañu. Ñoom nag démb dem nañu ministère de la Fonction publique, déposé fa benn bataaxalu yëglu, muy préavis de grève. Intersyndicalu liggéeykatu administration ak Fédération des syndicats de la santé nee nañu dañoo bëgg gësam nguur gi, ndax ba léegi respecté wul li nga xam ne moo dox seen diggante te ñu tënk ko ci pacte de stabilité sociale bi. Leeralu Tidiane Diallo ak El Hadj Diène.
Ginnaaw bu ñu déposé seen préavis de grève fale ca ministère de la Fonction publique, waa intersyndical des travailleurs de l'administration ak waa Fédération des syndicats de la santé annoncé nañu benn marche pacifique ci fan yi di ñëw.
Ñun dinañ dem ci grève bu fekkee ni préavis bi jeex na. Moom lañ déposé tey le 2, fii ak le 3 dina fekk ni ñun nekk nañ ci li ñu yoon may pour ñu mën a dem grève, nañ dem grève. Mais avant boobu dinañ def ay assemblée générale. Le 20 am na marche bu mag bu ñuy organiser ñu nag waa intersyndical des travailleurs.
Ñoom dañoo jàpp ne gouvernement bi respecté wul engagement yi mu xaatim ak syndicalistes yi.
Njiitu ministre yi moo ko signé, mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Dañ ci waxoon lu leer nañ li nga xam ne mooy 16 000 agents de l' administration publique yi nga xam ne jotuñu am indemnité logement, parce que ñu ci bëri ci ñun am nañ ko, dañ leen ko war a jox. Mais ñun loolu pour mu mën a am, dañ def loi rectificative des finances. Assemblée du fowukaay. Xam nga député boo déplacé wu di ko fay ba mu voté loi, li ci des mooy appliquer. Cela n'a pas été fait. Leneen li gën a grave moo di tamit les contractuels du ministère de la Santé aussi dañ ci bokkoon. Foofu sax du problème mu décret, comme ni ko suma xarit Dramé waxee. Donc décret bi concerné na ñeneen te heureusement nee nañ signé nañ ko, mais ki signé ba pare lu ko desee lu dul appliqué.
Suñu sukkandikoo ci syndicalistes yi, ci fan yi di ñëw dañuy amal benn tournée ci région yi ngir mobiliser liggéeykat yi ngir ñu jàmbaarloo ak kilifa yi.
Leneen ci wàllu xibaar mooy ay béykat yu bootu ci mouvement bu ñu tuddee Fippu Jot Na. Ñoom nee nañu campagne ub njaayum gerte gi ba mu tàmbalee ci bi ñuy dugg ci weeru décembre ba léegi dara doxul. Ñoom gis nañu ne ñu ngi gerte gi, waaye gisuñu kuñ koy jaay, wala buñ ko gisee it ci biir point de collecte yi, seko yi, xaalis amul. Loolu nag indi leen jafe-jafe yu tar, ndax ci jamono ji moom métti na lool ci kaw gi. Sonacos tamit ne li Sénégal bee ci gerte yëpp, comme mënu ko jëndal boppam lépp, nañu ubbi frontières yi, may leen ñoom béykat yi ñu mën a jaay seeni gerte, gis seen bopp ci nawet bi. Mouvement Fippu Jot Na démb doon ci dajeek taskatu xibaar yi fii ci Ndakaaru, ci teewaayu Dame Ndiaye ak El Hadj Diène.
Tolluwaayu njaayum gerte gi ci diwaan yi, foo ko takku rek ci méttiwaay weesu na ko, bu ñu sukkandikoo ci mouvement Fippu Jot Na.
Dañoo jënd tool, jënd jiw, jënd engrais, jënd matériel, def lépp, ay mbindaan taxawuñu. Tey banque yaa ngi ñu taxaw, ñu war a fay, te kenn ku ci fay buñ la yóbbu ci yoon ñu téye la, te kenn yóbbuwuñu ko. Ñoom njiit yi nga xam ne ñoo jiite réew mi ñoo ñu ko yóbbee.
Nañuy xool bu baax li ñuy teg baykat yi. Fippu jot na lañ wax, waaye luy jot jot na tamit ginnaaw dee, ndax ñun ñu ngi dee, ndax jigéen ñi fee ci Saalum ñu ngi avorté ndax ñàkk faju.
Premier ministre bi mu ñëwee mu ne nañ wut solution, wax plan B, soxlaatuñu plan B. Fi ñu toll saa si témbi, nañ lijjanti teretu ren bi balaa ñuy waxati teretu déwén bi.
Ñoom baykat yi ne li ñu sàkku mooy ñu ubbi frontières yi ngir ñu mën a ñëw jënd seen gerte gi.
Ubbil frontières yi, man gëm naa ne Sonacos amul dara. Koo xam ne gerte gi nga jëndoon daaw sax mënoo koy xolli.
Mais ñoom bu ñu fàtte ne lii ñuy naw, ñun amoon nañ fi 1 600 000 tonnes te dañ ko jaayoon normal, demee woon nii ci réew mi. Mais moins de ça ñi am ay problème.
Ñu dolli ci ne 130 milliards yi ne dugal nañ ko ci wàllu mbay mi, daanaka ñoom yëguñ ko te gisuñ ko fenn.
Kon état bi injecté 130 milliards yi, nañu def audit. De toute façon béykat yi yëguñu ko, sentiruñu ko, te amul aussi njeexintal ci li nga xamante ni seen liggéey, c'est-à-dire ci seen rendement.
Gannaaw seen janook taskatu xabaar yi, mouvement Fippu Jot Na ëmb ay baykat yu bàyyi ko ci gox yi fasantikoo. Gannaaw seen tëggum bool yi nga xam ne amaloon nañu ko, danañ amal ci diwaan bu Kaolack ab doxam ñaxtu bu yaatoo yaatu.
Jafe-jafe yi ci kaw gi, rawatina ci njaayum gerte gi, campagne ren gi moom béykat yi ñu ngi koy wax di waxaat di waxaat, campagne ren gi moom dafa mel ni campagne amul, doxul.
Xam nga Pierre Simon Faye, y a un mal africain. Man c'est que problème yi ñuy jànkuwanteeg parfois man doo comprendre. Xam nga depuis Mathusalem, heure bu njaayum gerte gi taxawee rek, werante bi commencé, ce sont les mêmes éléments de langage qui reviennent. Il y a une éternelle répétition. Boo xoolee man loolu daal dafa ma jaaxal quoi, ndax nit ñi dëgg-dëgg dañoo taxaw ci tànku liggéey wala leen la ñuy def. Pierre Simon Faye, c'est-à-dire que vous n'avez même pas besoin d'être un spécialiste pour xam ne bu ñu eggee ci campagne bi, problème yii la ñuy am, parce que yoonu liggéey dafa am. Man damaa defee ne boo ñëwee ngay nguur gu bees, yow déjà yéen bon yéen a waxoon yéen a mën du noonu, kon xëy na defoon ngeen diagnostic bi. Waa d'accord, ndeke defu leen ko woon, parce que bi ngeen faloo ba tey bind ngeen livre solution, ngeen yokk ci sax mel ni solution ngeen am ci lépp. Bi ngeen toogee ba tey solution même au singulier mënu leen ko génne. D'accord, ñu ne da ngeen doon naxe quoi, parce que on dit que les politiciens, ils promettent des ponts même là où il n'y a pas de rivière. Xëy na ndax ngeen askan bi ñu jënd jaar ci fax, mais boo toogee ba pare da nga fi fekk ay service, nga fekk fi ay collaborateurs, nga fekk fi paysans yi ak ñëpp, mais ngeen toog ngeen waxtaanee ko, xool ba li daan am ci nguuree passé ni muy def ba du am seen nguur. Mais boo deful loolu, xam nga lan lay jur? Dafay am une exacerbation du phénomène, affaire bi dafay gën a garaaw foofu, gën a jéggi dayoo. Donc loolu moom moo am ci gerte gi quoi. Man je crois que du affaire finalement gerte sax wala affaire kii, mais problème de management la moom moo am Sénégal. Ba pare xam nga fu muy feeñee mooy méli mélo bi am ci chiffres yi. Premier ministre bi dafay dem cëng mu ne xam nga ñaata mille tonnes la ñu produire, 600 000 tonnes. Ministre de l' agriculture Maba Diagne As Diagne Joxe beneen chiffre bu gën a jéggi dayoo loolu.
joxe beneen chiffre.
Te ba tey jii may wax ak yow, daaw li Maba Diagne waxoon ci interview bu mu def ak Soleil, interview dama ko denc baax a baax ba tey, ay 249 000 tonnes la doon wax. Pour nga xam ñaata la ñu jënd ci gerte ak lu ñu jëndul, Pierre Simon Faye, il faut nga xam Sonacos ñaata la jël. Te dégg naa benn kàngam mooy jamonoy Sonagraine ba tey Sonacos jël lu ëpp 300 000 tonnes. Donc chiffres yi ñuy waxee ne yaa ngi fàkk ci nguur, yaa ngi fàttali ko même ci nguuru Macky Sall, ku mel ne Abdou Mbaye toujours dafa leen daan topp naan li ngeen di wax ne moom ngeen di jënd ci gerte, moom la ñuy produire, ce sont des chiffres erronés. Léegi tey moom am na diggante premier ministre ak Maba Diagne ku joxe benn chiffre erroné. Donc vraiment waa àll bi dañoo sonn tey. Xam nga joxe nañ pourcentage ne 80 % tey sénégalais ay ruraux lañu. Bu tabaski jotee nga koy xam, parce que ñu bëri ku nekk di nga delluwaat sa dëkk fi nga jógee et cetera ci biir réew mi. Donc tey ma defe ne lii dañ ko war a def priorité, affaire mbay mi, mais malheureusement comme ni ma ko waxee dafa dul priorité moo tax. Et boo xoolee réew mi, c'est à l'image de réew mi li muy doxee quoi, parce que gis nga tendance bi nga xam ne nii dañuy politiser lépp à outrance, loolu moom moo téye suñu réew yi. Sànq bi nga naan affaire fuite des cerveaux yi, loolu rek moo am. Parce que un ministre de la République, le ministre de la santé à l'occurrence, ba fekkente ne mën na taxaw ne man de bu may recruter damay xool CV bi ki may recruter ndax Pastef la bokk wala Pastef bokkul Pastef.
Mais foofu méritocratie amatul. Ki nga xamante ne dafa jàng, peut-être moom moo xam li mu daj ba joxe diplôme am, lu muy def, mais dafay dem beneen réew. Mooy loolu mooy expliquer phénomène fuite cerveau, parce que on ne consacre pas dans nos pays la méritocratie. War bu gën a mag, la plus haute trahison orchestrée par ce régime à l'endroit du peuple sénégalais mooy affaire appel à candidature. Yow nga ñëw, lu nekk nga wax ko foofu, appel à candidature, et puis dañuy yeb nit ñi ba naan ñu ngi teg sax ay commission ak yooyu. Bi ñu ko deful ba pare, ñu ne lu wax defulee ko, ñu ne non, am na commission bi ñu teg. Ana liggéey commission bi?
Ñu ngi xaar.
Bientôt 2 ans après, na gars yi bàyyi caaxaan yi te jublu ci liggéey.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno, ñu lay gërëm di la sant.
Waaw, jërëjëf sëñ Pierre Simon Faye.
Xam naa week-end jàmm.
Waaw, week-end jàmm, ñuy souhaiter nos lions ndam, yàlla nañu am ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Ca kaw ca kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, nos lions nos braves lions.
Nos braves lions, très braves lions.
de la Teranga. Merci beaucoup.